Asalaamaaleykum sama mbokki Sénégal, asalaamaaleykum képp koo xam ni yaa ngi dégg kàllaama bi may wax ak yéen. Ni leen cycle solaire bi nga xam ne maa ngi liggéey, maa ngi ciy waxtaan ak yéen 6 weer ak yi à peu près, nu toll ci 59e leçon bi. Seen jaam bu ñàkk solo boobu tudd Habib Mbaye moo koy def ak yéen. Dañuy wëlbatiku rek parce que nu ngi woon ci Bachar, nu continuer xool bindee ni Yàlla bindee ak subtilité bi nga xam ne moom lay dawee la àddina. Parce que dan la ni ah alxuraan de mu ngi dawee ci code 19, ñépp ni ci basmalat la. Nga compter basmalat muy 20 lettre, nu ne noonu baatin basmalat, baatinu basmalat. Kooku ay waxi kasaw kasaw la. Dama ne Yàlla du juum. Boo jëlee sa théorie bopp bëgg a théoriser alxuraan, da ngay juum, parce que alxuraan théorie la ba pare. Kon da ngay mën a topp théorie alxuraan bi ni mu ko waxee nga defe ko rek, waaye boo bëggee indi beneen théorie ci biir, Yàlla per loola. Te piiru te àddina bi yëpp boo waxee ne basmalat, le code 19 ba basmalat. Dama leen di wax lan mooy code 19 tey. Ni la Yàlla ba muy bind daf ni mu ngi dafa jël asamaan ak suuf, leer gi wàcc. Bi mu wàccee maam Aadama taxaw, nu ne la la xadd xalaqnal insaan fi ahsani taqwimin, mu jàpp 9 ba 3, mu ne suma radadnaahu asfala saafiliina, muy soog di wàcc ci 1 bi. Kon la xadd xalaqnal insaan fi ahsani taqwimin, ki mu bind nga xam ne dans sa plus belle forme la ñuy indi. Nga compter ko mu jox la 42, jox la maa un. Yàlla ni lépp lu mu bind ci kaw àddina mu ngi ko dindee ci ndox. Kon bu fekkee ne 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 moom mooy ndox mi, na dan la ne boo jëlee 9 bii dafa am fu mu ko wékk ca esprit ba, nga jël 3 bii am fu mu ko wékk ca esprit bi. Kon da ngay gis ni juróom-ñaar yi juróom a nekk ci diggante bi. Juróom yi nekk ci diggante bi boo ko calculer mu jox la 30, jox la ay waraan, mooy dund gi. Du la dund yépp mu ngi ko def ci juróom yi. Nga gis kon bu fekkee ni 9 bii boo nee 9 muy tis atun, nga dem dans le domaine de l'esprit mu tombeek 61 ci nit ki mooy bot noonu. Nga jël kon 61 bi, tandis que 3 bii boo ko jëlee day nekk 1036 salaasatun, mu correspondre ak 72. Kon nga gis ni fii bu nekkee ci kaw suuf juróom-ñaar la ñuy nekk, mais bu nekkee ca kaw, bu eggee ca esprit bi day nekk 12. 12 dan la ni ci lañu keebe li nga xam ni mënoo ko laal. Waaye fii boo jëlee 12 yi nga xam ni moo nekk ci kaw nga calculer ko 61 plus 62 plus 63 plus 64 ba 72, mu jox la 798, jox la alwaari siina ñi nga xam ni ñooy donn. Ñiy donn nag comme mu ngi jóge ci ndox, kon ñaata yoon lañ ko fuul pour que mu nekk kuy doon? Nga jël 798 nga diviser ko par 42 mu jox la 19. Code bi foofu la ne. Mais ci 798 bii dan la ne moom itam kii ma ngi connecté kii, kii ma ngi connecté kii. Kon fii fukki élément fi nekk. Nga compter fukki élément yi mu jox la 665, jox la ilmul fatiha. Xam-xam bi ubbee moo nekk fii, dund yi ñoo fi nekk fii, xam-xam bi ubbee.
Mais xam-xam bi ubbee, duñ la ko wax rek ne xam-xam bàyyi ko, dan la ne mooy lettre yi, lettre yi, chiffres yi. Waxuma la lettre ak chiffre, lettre chiffre yi. Boo xoolee bu baax, ñun dañuy jëlaat kii nu mu tudd chiffre yi yóbbu ko lettre, wala ñu jël lettre yóbbu ko chiffre. Technique boobu lan la ni mooy lay indil xam-xam bi nga xam ne mooy ubbi. Waaye boo xoolee lii, day mel ni benn entonnoir boo xam ne bopp baa nga ca asamaan, tànk yaa ngi ci suuf. Noonu la fii day mel ni un cyclone. Xam nga boo jëlee calweer ni muy formé, gis nga boo ci ne carax rek mu yóbbu la. Kooku mooy le cycle, mooy le code 19. Mais kon code 19 bi nga xam ne moo ndun moom ngay mooy ñiy doon na. Boo ko jëlee 798 bii dafa connecté bii, bii connecté bii. Kon boo ko jëlee 798 plus 9 plus 3, mu jox la 810, jox la xayo li gën. Kon code 19 a ngi mooy bi nga xam ni boo ci nee carax rek mu yóbbu la ci asamaan rapidement. D'ailleurs war ngeen ko mën a gis ci cyclone yi muy dévaster Amérique façon boo xam ni te dan la naan tubaab yi noo koy wax ni l'œil du cyclone bi nga xam ne mooy démarrer départ traversé géej gi di détruire la côte ouest, nun la mu ngi jóge Mbuur ba léegi. Kon toujours nu ngi ciblé Sénégal. Kon lii mooy code bi. Ci code bii nga xam ne moom la ñu traamee alxuraan, code bii la ñuy wëlbati ko toppaat ko ci nit ki, xool nan lañ ko installé fii au Sénégal ak ñan ñoo ko joué ak nan lañ ko joué. Loolu pour man ko xam, il faut nu delluwaat ci alxuraan ba Yàlla di organiser inni jaayilun fil ardi xalifatan. Mais ba mu koy appliquer, ba muy réaliser projet bi, daf ni inni xaalixun basharan min tiin, damay bind benn bashar, benn instrument boo xam ni ci ban laa ko bindee. Ban nag mooy suuf su argile bu wow koŋ ba mel ne xandeer, nu sotti ci ndox. Woykat bi naan rabbul wa aadama baynal maa'i wa tiin. Nu ni la ba mu tegoo ci loolu, indi xaalixun basharan min tiinin, dafa teg ay conditions. Mu ne la wa iza sawaytu wa nafaxtu fii min ruuhi fa xaaw lahu saajidiin. Mu ne wa iza sawaytu, bu ma ko formé ba pare, wa nafaxtu, ma soufflé ci biir ruu gu jóge ci man. Waxul intellect bu jóge ci man, waxul matière bu jóge ci man, ruu gu jóge ci man la wax. Mu ne bu ngeen ko defee, fa xaaw lahu saajidiin, yéen ñépp ngeen rëppeew rëpp ci kaw suuf, ngeen su jootal ko. Kii mooy aaya bi nga xam ne boo demee ci suuratu Saad verset 72, may wax ni cette action est celle de la manifestation, mooy jóge ca asamaan di wàcc. Waaye réflexion bi, ñun nekkunu asamaan, ñu ngi ci kaw suuf. Kon ñun dañuy déparé ci suuf di yéeg, contraire bi la ñuy def. Nuy lay defal comparaison entre maintenant la manifestation et la réflexion, di la wax ni manifestation bi, Yàlla dafa commencé ni Yaa ayyuhal lazina, yaa ayyuhan naas taqoo rabbakum xalaqakum min nafsin waahida. Lii la jëkk bind. Nafsun waahida benn la, moo tax ma def ko ron nii. Mu ne wa xalaqa minha zawjaha, ci biiram ma génne ci jabaram. Kon bu fekkee ne rond bii mooy nafsul waahida, boo ko diviser par quatre, nga gis ne ñett yii mooy Aadama, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, Aadama taxaw. Kon 10 11 12 mooy Awa. Kon nga gis ni le 3 englobe 2 et 1. Dan la ne bu nu jëlee rond bii, ci biir rond bi dan la ne un ngi fi ak deux bi, ñaar yi fi nekk. Kon un ak deux ak trois, manifestation foofu la yem. Moo tax bu wàccee day départ neuf ñëw ba trois, mooy laqad xalaqnaa insaan fi ahsani taqwiim. Waaye kon, mais comme bopp ba waxoon naa leen ko, cerveau moo fa ne. Boo nee cerveau dimaaxul mu jox la 945, mais boo nee cinq aussi mu jox la 945. Kon da ngay gis ni boo jëlee neuf nga multiplier ko par cinq mu jox la 45, jox la Adama. Boo jëlee trois nga multiplier ko par cinq mu jox la Hawa. Kon gis nga Adama ak Awa ni mu nekke ci diggante neuf bi ak trois bi nu doon wax léegi, mooy barrière bi nga xam ni couloir bi leer gi demee noonu la. Kon trois fii trois la yem, waaye fii réflexion trois lay commencé. Kon kii dafay départ neuf di wàcc, mais kii dafay départ trois jëm neuf pour former waat l'âme unique. Noonu la nu gis ni keroog ba nuy samp réflexion bi muy commencé yàggul, depuis maam Adama ba bi nu ko arrêté Égypte pharaonique, mu yont Yàlla Moussa génn, ba keroog yont Yàlla Muhammad di ñëw, mu tegaat uduut yi nga xam ne ci la réflexion bi war a commencé. La réflexion réelle a commencé dans les années 1735 la Cheikh Ahmed Tidiane juddu. En 1981 82 la commencé son magistère. Kon nu lay wax ni la Cheikh Ahmed bii dafa génn àddina, nu dénk ko Mohamed Ghali, mu jox ko Cheikh Umar. Cheikh Umar bi mu ko jëlee Médine ñëwaat Sénégal, dénk ko Alpha Mayoro, mu jox ko Mali. Nga jël ñett yi, 53 plus 310 plus 91, mu jox la 454. Ni bii nafsul waahida 454 la, bii it 454 la, mooy ñetti ñi ko kii. Waaye bii 450 buy jóge dans l'infiniment grand la, tandis que bii 454 buy jóge dans l'infiniment petit la, parce que ci leer su ndaw si nekk ci nit lanu rassemblé. Kon dangay gis ni forme bii bi nu ko tegee, wax naa leen ko ci aaya bi passé, wa iza sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuhi. Was mu ne buy jóge ca asamaan, daf ne bu ma ko formé ba pare ma soufflé ci biir. Waaye kon yow bu fekkee ni yow da nga nekk ci kaw suuf, contraire bi ngay def, da ngay soufflé ba pare soog de former. Insufflation bi mooy trois bi, formation bi mooy quatre bi. Kon bu fekkee ne par exemple kii départ na pour compléter ko pour mu nekk 810, mu nekk ca kaw, dañuy jël 454 Moins 810 mu jox la 356. 356 bii, bu la neexee nga ni mooy le guide déterminant, waaye mooy Mansour ci lu war a dimbali. Kon réflexion boobu nga xam ne am na, ma ne nan lan ko former maintenant au niveau du Sénégal. Ñu ñëwaat, dañuy jël ki mujje, dafa jóge ci Ahmed dem ci Omar, mu ñëw ci 91, kii war a former affaire bi, mu ñëw am ñeenti doom yu góor. Ahmed ñaari doom yu góor la am, Omar amul sax doom bu Sénégal, di doomam yépp a ngi diggante Mali ak Nigéria. Kon ki fi des moo mën a organiser. Bi mu koy organiser, mu am juróomi doom. Taaw bi tudd Ahmed, moo dee ci guerre bi en Salonique, en Italie. Mu des ñeenti doom. Ñeenti doom yi, gis nga, boo xoolee bu baax, 454 bii nga xam ni mooy leer gi, moom la Yàlla wàcce dan la. Boo ko jëlee mooy Ahmed, Omar ak Mali. Waaye boo ko rejeté ci suuf, moo lay jàppal Babacar, jàppal la Abdou Aziz, jàppal la Habib. Kon quatrième élément bi nga xam ne moo koy complété 356 la, te ñeenti doomi sëñ ba ki Alaaji Maalik yépp ñu leen tudd. Kon boo jëlee Babacar muy 231, Mansour 356, Abdou Aziz 201, Habib 82, nga def ko mu jox la 72 810. Nu ne la luy 810? Nu ne la mooy leer ga nga xam ni luy 810, nu ne la mooy leer gi ci départ ci suuf ba egg ba ca kaw, nga def somme bi mooy 810. Kon nga gis ni programme ba nga xam ni moom la ñu def, par exemple à Tivaouane, waxoon naa leen d'abord ni leen ñetti yonent yi nga xam ne dañu def asra, nu leen dañ leen di yónni. Kenn ki mu ngi tudd Lóot, nu ni ko jógal nga ak sa njaboot, nga jiital leen, nga topp ci, bu kenn xoolaat ci sa ginnaaw, nga dem fi la wax. Yont Yàlla Moussa, dan ko ni jëlal sa communauté, say ñoñ, nga génn, dañ lay dàq ngay doom. Yont Yàlla Muhammad, dan ne ko subhaanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Nga jël ñett yooyu, ñoom rekk a def voyage de nuit: Lot 45, Moussa 357, Mohamed 92, mu jox la 494. Nga bind Tiwaawan, mu jox la 494. Kon fa la nu denc leer ga war ko soppi. Nu ne la mag ña ba nuy dem, dañu def ñetti point: bii di Dakar, bii di Tiwaawan, bii di Touba. Waaye kii bu nekkee intellect, kii nekk esprit, kii nekk nu mu tudd matière. Te Yàlla dafay wax ne wa iza sawaytu wa nafaxtu fii min ruuhihi, ci ruu la ñuy soufflé, ruu mooy dispatché. Kon bu fekkee ne kon leer ga dafa war a nu nga ko war a dispatché ca sa kii nu mu tuddati Tiwaawan, Alaaji Maalik dëkkul Tiwaawan, mu nga dëkk Waalo. Waaye ñii nga xam ne ñooy jouer le rôle de l'intellect, muy lébu yi jóge Tëngéej, ñoo ko fa yóbbu. Nu ne falam sëñ Mansour juddoo.
Moom daf daan wax ne ñaan gu nangu laa. Lu tax mu daan wax loolu? Parce que daf ni da ñaari jigéen yi, ñi ñaar ñi jigéen ñi jur ñoo ànd Tiwaawan, kii Malick Si, kii di Safetu Ñaŋ. Doomam yi no am yépp nekk ay jigéen. Mamaam Safetu ñëw ñaan ko, dafa jël alal jox ko, sukk ci kanamam ni ko jigéen bu nekk bu sañoon ba muy sëy dina fa am doom bu góor, te man doom yu jigéen rek laa am, ma bëggoon nga weexale li lii yow sama sang, ndax nga ñaanal ma am doom ci góor. Mu woo ñoom vie Seydou Nourou Tall ak mag ñi fi nekkoon, jox leen ay dog, nu ñaan mu ëmb lor muy sëñ Mansour. Moo tax daf daan wax ni man ñaan gu nangu laa, waaye ñaan gu nangu koy danga koy dégg ci formation ba, parce que dama la ni 454, 800, 810 bi muy formé déjà, 400, 354 dafay ñëw, 201 ñëw, 22 ñëw, ñett ñooñu la caatloo. Fekk na sëñ Babacar moom ma nga Ndar. Kon bu nu dellu sewaatee fii, ci nit ñi, li ma la doon wax ni la fii, pourtant programme bi nekk ci bopp bi moo génne 200, nga déterminer 200, 200 plus 31 mu jox la Aboubacar. Kon sëñ Babacar moo toog fii di xel mi. Nga ñëw fii, nu ne la 264 plus 214 mu jox la 478 di Zaytun. Nu ne fii mooy kër Yàlla gi, fii la Mansour toog. Nu ne la xuds, xuddus bi nga xam ni moom la moo nekk ci biir bi, fii la Abdou toog. Ni la ñaari miim yi nga xam ne noo nekk dans la manifestation, ñoom rek la Sénégal xam. Booy xoolee photo yu ñuy jaay ci Tiijaan gi bu Tiwaawan, photo sëñ Babacar Sy, photo sëñ Abdou. Léegi mu daw rek, dootoo gis sax photo sëñ Habib, dootoo gis photo sëñ Mansour. Pourquoi? Parce que ñoom ci baatin la ñu liggéey, ñii liggéey ci zahir. Liggéey ci zahir bi, kii dañ daan wax ni mooy docteuru tarixa bi, waaye kii bàyyi bam daf daan wax ne li ma bëgg ci diine ji moom, sama xiibon bii bu màggee rek moo koy am, moo koy def. Kii moo dund façon boo xam ni moom la maam Bu Kunta doon wax bu ci jamonoom ni ko yaay sa bu xalifa yi, parce que yow booba fekk na gisatul, mënatu la dox, te moo daan seeti nit ñi. Kii liggéey na ba nga xam ni dugg na biir suuf 25 ans, bu Sénégal yëngoo, gouvernement beek rajo yeeg yépp jël baatam teg nit ñi bu pare. Mu des ab yi muy ñaari tànk yi 22 2 2. Moom mu rôle bi mu waroon a jouer mooy rôle déplacer mbir mi. Kon lii moo nekkoon Tiwaawan ci biir programme boobu. Man laa juddoo. Di leen wax ni ku ci nekk xam naa leen. Fii kër sëñ Babacar laa jànge. Bu daan toog ba 10 heures, 11 heures, bu ubbee dañ naan pa xalifa génn na, nan ko nuyu ji. Ñun taalibe yi la wax di fa nekkoon. Maa ngi woon nag ca Abdourahmane Sow moo ma jàngal. Ah, bu nu ñëwee, bu nu daan nuyoo, man bu ma ko nuyoo def naan ma mbay, parce que maa juddu ci seen kanam.
Kon kii falaa jàngee, mais ci kii laa juddoo. Kii moo yar sama baay, yar sama baay, moo yar sama yaay, yar sama baay. Mais baatin kii, avant ma juddu, moo wax sama papa ni ko góor ngay am, tudde ma ko. Bi may am 33 ans, kii feeñu ma ne ma arrêté ni ngay dunde. Waaye kii laa dundal lépp li loo kii bu li gën a gudd ci sama àddina. Pourquoi? Parce que moom ba 97 lay soog di génn àddina. Ñii bi ma amee 15 ans la ñuy génn àddina en 57, parce que 57 boobu laa leen di wax. Pour que nu dagg 57 bii, nu arrêté ñii 1957, mooy boo leen jëlee mooy 200 plus 214 muy 414. 414 lay kii nu mu tuddati, moom la Yàlla waxoon yonent bi ni ko léegi del wax rek rabbi zidni ilman. Mooy it jënu Moussa wa ut moo jàpp 414 ñaari. Ma ne la programme bii bi ñu ko arrêté 1957, kii moo joué rôle bi, parce que il est né en 1900, il est mort en 1957. Kon da ngay gis ni mag ñi lanu programmé il y a 7000 ans, xam nañu fi mu aw, ni mu awee ak ñuy joué rôle bi. Kon bi nu egsee 1957, léegi la génnoon raatale Asie, raatale Europe, duggaat Afrique. Dama ne installation boobu bi ñu koy def 1957 la tubaab bi wëlbatiku ni dama leen di jox indépendance. Mais première programmation bi, ñi nga xam ne noo nekkoon gardien jóge fa, nu commencé à ce moment là ak ñii def 40 ans. Bu ñuy def comparaison ak no kii nan fa joué, boo xoolee bu baax yonti Yàlla Moussa ba mu wëlbatikoo di génn, Yàlla daf ko jox rendez-vous dans 40 nuits. Moom la ñuy méngale génnu Moussa ba. Africain yi jël garder seen yëpp ba pare joxe li ñuy joxe ni yóbbul, mu dugg dans le cycle de la nuit. Dans 40 nuits lañ koy am. Tandis que 1957 bi ñu fa eggee def 57, 58, 60, nu am indépendance, nu dugg dans le cycle de 40 nuits, 40 jours. Donc de 1960 ba 2000, 40 ans la. Bi 40 ans yi matee, nu am nu mu tuddati ci le cycle de changement bi am. Kon 57 bi nu dëpp ko, Ablaye Wade ñëw def 7 ak 5. 7 ak 5 mooy mahaba, le retour. Kon cycle bi nga xam ne fii la jeexee, nu war a dellu ci cycle bi la nga xam ne dañ ko arrêté woon, cycle de retour bi. Ablaye Wade def 7 ans ak 5 ans, 12 ans yi jeex, mu jox Macky mu def 7 ans ak 5 ans mu jeex. Dama ne bi ñuy egsi foofu, France ak lobby maçonnique yeeg lobby borom xaalis yeeg ñi ñàkk jom yeeg ñépp, Yàlla daf leen wëlbati ko samañ ci biir kàmb, te manul woon a nekk lu dul loolu. Kon bi nga xamee ni par exemple loolu am na, nuy dugg le 2025. Or dama la ne ba un cycle complet boo koy jël, da ngay jël un cercle bi ma joxe woon. Cercle boo ko jëlee ci arab mooy iaatatun, mu jox la 24. Nga classé 24 bi mu 1 plus 2 plus 2 ba 24, mu jox la 300, jox la rida, la satisfaction. Nu ni la bi nga xamee ni dañ ko dañuy wote fii ci Sénégal, cycle bi ñu koy changé, nu jàppoon nu mu tudd datu 25.
Nu xëy Macky Sall ni sax dafay abrogé yëpp yi, kenn dootul kii wax ji ni càllay ba nu dema dem ba au dernier moment mu jëlaat date ni le 24. Le 24 bi nu koy def, mag mu amoon xam-xam mu ngi dekk dans les années 84, daf daan wax ne yëpp yi buy ñëw ci 24 bi mooy gagnant bi, waaye ci 25 bi lay répondre. Nu voté le 24, xëy le 25, ki nu def président muy jour anniversaire am. Waaye yemul foofu, dama ne le 25 bi ngeen di gis lu ngeen masul a gis, parce que ci la Yàlla yi dëpp àddina. Tubaab yi jeexal nañu, ñun ñoo moomee. Waaye comme que ñun danoo laabe suñu cerveau ba nu jaam rekk la ñuy def, bo nègre bu ci gën a defee ngeen jàng, bu amee xaritu tubaab da koy tarbi. Loolu jeex na. Kon daf nuy dese tuuti rek ma waxe ci yéen li ngeen man ak li ngeen war a def ak nan lañ koy defee. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.